Ci yow la ñuy mujjee.
Paasan ngi doon sikk ma moo tax nga war ko yee nag.
Mu ngi nelaw rek di Ma yee ko.
Woo yeewu.
Loolu nga bëgg.
Waaw.
Comme tu veux.
Waaw, nañ ko yee.
Yow loo bëgg yàlla na jàmm ci plateau, sama xarit la. Ah. Ayca.
Xarit la de, te dañ
Paasan, ñu daal di ñëw.
Kon Ndeye Aram si eema nga toll. Jërëjëf. Ee nga ma nag. Xam nga lu li ma toog di déglu yëpp.
Loo jàngatee?
Non, maa ngi Sa sax bu ma bàyyi woon xel.
affaire yi li ñu wax.
Dama jël sama téléphone nekk feneen. Xam nga fu ma ne woon bi ngeen di wax ni maa ngi doon xool Aliou Cissé, liste bi mu war a génne tey pour équipe nationale, parce que dañuy dem coupe du monde éliminatoire. Xam nga lu tax du ñàkk a jox war ma fii de.
Oui.
Wax ak dégg.
On le sait.
Lu takk si APR. Ma wax bokk ñëpp dégg ma.
Waaw kay.
Yàlla rek ma tiim.
Bu daanee si téléphone bi.
Waaw, du daanu.
Daa nekk ci mbartal de.
Waaw, sunu borom moo nu tiim, imam kilifa bi. Moi, j'ai du mal à toog di waxtaan ci APR. Après, quelqu'un me dira: non, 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 information bi, voilà, moo loolu mooy info bi tey. Je suis désolé, ce n'est pas l'info. Mettre APR à la une. Cheikh Omar Ndaw, maa ngi kaa nuyu, kilifa bi moom mooy borom les Échos, sama xarit la. Cheikh, maa ngi laa nuyu bu baax. Bu ma ko waxee nii dina toog reetaan na ma ko xamee que baax la. Mais l'information, c'est pas APR nee na. Réew mi bu tegu woon si yoon, APR du nu ŋàng. APR li nu ji. Bu Sénégalais yi faloo tey, ñu ne diw mooy sunu président, il s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il a nommé le premier ministre Ousmane Sonko, ils ont installé le gouvernement, le ministre de la justice a commencé à travailler. Le lendemain, APR danoo war a noppi. Ils ont foutu, baal leen ma, un bordel immense de mauvaises choses et de choses si nauséabondes ci lu bon. Maanaam ni xet di bone nga naan waa lii lu mu doon, seen jëf noonu la mel ci réew mi. Ñu yàqate fi Sénégal. Man mosuma woon xalaat ci àdduna ne sénégalais dana téye arme, xool sénégalais mu kaa xool mu dóor ko ka. APR ñoo ko fi indi di ñoo fi def loolu. Macky Sall moo ko jiite, le président, ak war mag respect bu ñu am ci moom, moonu mag nag sunu kilifa la, waaye moo ko fi def. Nu àndandoo team sénégalais yi mel nii daamar suñu kaw di dem di dóor nit ñi, di moytu, di daw, dem ba sénégalais yi ragal ñëpp ne tekk, dëkk bi mel ni dafa am dëj maar de si te dund nañ ko nag. Li fi li ñu ñàkk ci sénégalais, bu ñu génne loon lim bi tey 2012 ak 2024, li fi sénégalais dem, ñu natt rythme boobu, natt ko ci régime ya jàll, ngeen xam ne musiba la ñu doon dund. Waaye ñooñu ñoo fi def loolu, ñoo fekk ceeb 250 kilos, yóbbu ko 500, 600. Ñoom ñoo fekk sénégalais yi di dox di génn fii di doxi seen soxla, ñu ne leen dañuy tëj dëkk bi. Waaw, parce que tubaab yi nee nañ nañ tëgg bi, tëj dëkk bi, tëj jàkk yi, tëj ñëpp, jàpp sénégalais yi naan leen waaw 8 heures ku tëddiwul dañu dal sa kaw di dóor. APR ñoo fekk médicament moins zéro yóbbu ko 1000, maanaam lu daan jar nangam yokk na. Est-ce que ñu wala ñu dañoo gaaw fàtte? Ñooñu def fi looloog looloog yi ñu wax ak yi ñu waxul. APR ñoo jiite Sénégal, ay sénégalais réer, xamuñu fu ñu ne, ndekete faat nañ leen, ñii ñu ngi ci géej gi, ñu ngi feneen. APR ñoo jàpp ay sénégalais, ñu ne diw anamu, ñu ne ma nga ca kaso ba, seen waa kër dem di seeti, ñu ne leen ah, malheureusement la yàlla dogal na li gën. Seen waa kër toll ci noonu ak leneen ak leneen ak leneen. APR ñoo jiite Sénégal, ñu jàpp ay sénégalais dugal leen commissariat. Ñaata sénégalais la ñu faat ci commissariat yi? Tous des jeunes. Dugal commissariat, garde à vue, xanaa boo paree daa ñibbi wala doo ñibbi, ñu ne noo dee na te et puis tranquille. Waaw, loolu yëpp am fi ci seen nguur, ñu ànd ak une administration complice. Moo tax toujours may wax nguur gu bees gi, bu nu ko mayee, nañu xool bu baax seen ay collaborateurs gauche ak droite, ci ñi fi nekkoon doon jëf jëf ju bon, ñu leen kaa sant nu kaa def, ñu xàmmee leen bu baax, xam ne ñii ci lanu. On me dira amnistie, tout ce qu'on veut. Waaw, loolu yëpp bu ma ko dajalee, man Baye Assane ma tuuti mi nga xam tojuma fenn, ba ma toogee ñëw, man bu ma gisee ab journal bu bind APR nee na, journal bi dama koy def nii, du bokk ci samay journaux.
Di nga tëj yu bëri de.
Sama ay xarit lañu ñoom ñëpp.
Fan yii sax dañu rakkaaj.
Sama ay copains lañu, sama ñii ñoo defandoo la presse, ñii ñoo tàmbalandoo, et cetera. Ce sont de grands amis, mais d'accord ma APR du parti politique boo xam ne jamono bi war nañ kaa ubbi. Xam nga ka war a ubbi? Sénégalais yi fan sénégalais yi d'accordul te faluñu, ñoom tamit dañ kaa war a ubbi ndax dañ cee bokk. Waaye Alliance pour la République nga toog waxee ko ne waaw, parce que APR war nañoo toog fi di wax naan way, on nous avait dit. Yow nga yor plus de 40 000 milliards ci 12 ans.
Tojoo defoo bësoo, mënoo sax def cagnotte bu nit ñi di joxe, nit ñi bala yow yaay ñëw di wax. Et c'est là où la presse sénégalaise dañu war a def attention ci benn affaire. Médium, support média, du lépp ngay génne. Encore damay toog di dégg ay nit: ouais, mais votre plateau là, vous n'êtes pas équilibré, il faut inviter l'opposition. C'est qui l'opposition?
Amadou Ba.
Non.
Ak ñi mu àndal.
Non, kii.
Mais moom tendre nañ ko micro sax nangu wax.
Waaw, non, xaaral.
Paasan.
Waa.
Dama lay dimbale.
Micro nangul wax, waaw.
Ta dama lay dimbale.
Waaw.
Premier jour bi mu njëkkee ñëw, dafa toroxal ay nitam. Comment? Dañu taxaw li sant Sow.
Oui, Omar.
Ñu ngi taxaw si buntu këram. Waaw, ñu ngi wax àdduna bi yëpp ñu may ñu 5 minutes rek, kilifa gaa ngi ci biir génn, jóge na tukki, ñëw na, am na lu mu indi loo xamante ni lu amal solo Sénégalais yi la, nañ ko déglu attentivement, bu kenn raj-raj loo, bu kenn buuxante. Fekk na booba car 60 places yi ñu ngi à l'angle. Mais moom bi mu génnee, ñu ne ko monsieur le président, dafa fel micro bi ne.
Waaw, du wax toog.
Génneel image yi, mu ngi fi, image du fen.
Loolu mooy du wax toom dana wax.
Dafa fel micro, na wax.
Conférence de presse la waxoon.
Dana wax de, chef de l'opposition.
Te loolu la waxoon, pousse micro bi. Avancé dem. Ña ñëwoon duggaat seen car. Commencé mu ñoom di def conférence de presse: waaw, Amadou ñëw na, toog leen fii ak suba wala gannaaw suba. Quand même.
Dana wax. Waaw.
C'est en fait parce que xama
Entre
Sa laaj bi.
Xama ci, bon, ok, ci élection.
Day bañ ne li ko wax loolu la.
Waa ci.
Amadou day chef de opposition.
Ci élection am na ko gagné, am na ko si topp, am na ko si toppaat.
Tegi.
Mooy Ah.
Amadou wala l'appareil Benno Bokk Yaakaar? Amadou mooy chef de l'opposition wala Benno Bokk Yaakaar?
Ah, mais c'est Amadou Ba.
C'est Amadou Ba.
Maintenant, le problème, c'est pas aujourd'hui fi ñu toll. Xam nga, ci dégg-dégg. Kan moo doon chef de l'opposition en 2019? Du Idrissa Seck?
Idrissa Seck.
Oui.
Mais est-ce que opposé wu na?
Non.
Revendiqué na ko.
Ah?
Revendiqué na ko.
Waaw, mais est-ce que Oui, mais est-ce que taxawee na ko sama
À la dernière minute.
Sonko ne ko jëlal lépp.
Sama doom boobu, sama doom la, Idrissa Seck sama doom la, ndax way juram day wax ne moom way juram Assane la tudd, donc man je suis son papa.
D'accord.
Waaye moom mat na nu bàyyi, sanu bàyyi la. Dëgg la wax bi.
Waaye yaay bàyyam.
Waaw, ci tur rek du nu ay bokk, waaye tur yee tombé.
Tigi.
Ma expliquer benn affaire bu simple. Koor ak Pape Ousmane Sa Sama kilifa bi imam ak Ndeye Aram.
Ousmane kay.
Il faut Waa, ñi ñoo seetaan wa kay, dañu toll ci réew, gis nga fii Sénégal, kilifa bi.
Ak ñi ñoo seetaan.
Su fekkee dañ ñaara am, dañoo bëgg mu dox, ñun ñëpp ñu gañe, wala bëggunu mu dox. Léegi lii yàq, mais nan la ñuy toogee ñu folle ay nit ñooñu 2 weer ñu kaa ubbi?
Non, moom la nekk.
Te yow yaa def lu la follee. Xam nga, bu fekkoon defoo, bu fekkoon dañoo ñëw xeex la, jële la fii te jaaru ci yoon, yow baa waxee légitime nga. Bu ma toogee dégg ñu naan ma kilifa bi Abdoulaye Diouf Sarr nee na wala APR nee nañu waaw, il faut sauver le aw lu la si. Déedéet, lu la si aw a doon xeex ñii di a leen doon dóor bal.
Waaw.
Di leen saaga, di leen yekk lu mel ni xeme.
Leen tëj kaso.
Nga ñëwaat tey nga ne non woy it man loolu xam nga mbiram waaba jiiba la. Waaba jiiba moo la koo xam ne moo fekk lu yoonam newul, mu ne dana si sof si te du mbiram. Aram la presse sénégalaise, sama confrère yi, ma sukk seen kanam ñaan leen, ñaan du waxuma exiger, ñaan. Journaux yi jarut, dañoo bëgg journaux yi jar. Sénégalais yi mën nañ kaa jënd bu ñu ko digitaliser, réformer affaire bi, nekk ci beneen gamme, parce que këyit gi da leen di sonal. Mais nañ ko teg ci dëgg, baa ko tegee ci dëgg, nit ñi consommé ko. Beneen bi moo di ne réew mi toll na foo xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngay dem Praia ak Ak Conakry.
Conakry.
Ñu ne ñu mois de juin wala boog ci fan yi ñëw amaana dana dem France. Man bu ma amoon dogal dama naan ko président, France moom bu ko sax xalaat pour le moment, danoo bëri.
Bul ci dugg, dafa bokk ci sujet yi
Danoo bëri Ma chuté fenn, ma chuté fenn.
Ayca.
Toog di waxtaane APR. Su fekkoon damaa am dogal li ma tuuti tuuti naan def leen nu def. Dinaa ne presse sénégalaise yëpp, lu ngeen ci wax maandu leen ci. Il faut les respecter humainement. Parti politique la, dañoo am droit wax woy, am nañu droit bu leen neexee ñu opposé, bu leen neexee ñu taxaw, ñuy xëy di taxaw ci bopp koñ bi, am benn problème. Mais les Sénégalais qui les ont combattus, parce que ñoom ils ont maltraité les Sénégalais, Sénégalais yooyu soo leen di jox information wala ngay wax ak moom, nee leen Sénégal toll na ci jamono bii dañoo soxla 7000 milliards de xaalis, mën nañ ko am à 10 000 milliards l'année ci or boo xam ne nun noo ko moom. Démultiplier. Nañ ñu yóbbu ci gamme boobu, ci débat boobu. Mais xëy suba, depuis une semaine ou 15 jours, fi ñu war a waxee Sénégal waxeewuñ ko fa. Ñu ngi si ay détails.
Semaine.
Grade Paqueret.
Ñu ñëw ci.
Waaw, mais Aram, est-ce que presse rôle am mooy loolu? Est-ce que mooy oui, am na fu muy censurer, am na ñu dul jox kàddu, am na sax ñoo xam te ne bu leen joxee kàddu sax, bu ñu waxee lu ñu war a wax, am na nu mu war a taxawee. Dëgg la, loolu kenn du ko bañ ci presse. Mais est-ce que pour pluralité war na mën a rek tënku rek ci benn yoon rek, benn gis-gis rek, ñenn rek?
Wax ma loolu de.
Ñooñu la ñuy jox kàddu, déet.
Waxuma loolu de, waaw, waxuma loolu de.
Waxuma yow.
Waxuma ci loolu de, waxuma foofu de.
Waxuma yow de.
Ka mu neexu jël kàddu.
Waaw.
Waaye presse dafa war a diffuser lu am, c'est-à-dire, je veux dire aujourd'hui le journal Journal bi journal bi xëy Laaj leen ma lu gën a gaaw.
Nekk ci loolu. Ndax journal yëpp loolu. Damay laaj de.
Journal 15 journaux wala 20 éditions nga teg ko à la une, que mu nekk ci commentaire yi, que mu nekk ci mbedd mi. Sénégalais yi fan la ñuy xool? Journal bi leen di wax li xew ci dëkk bi. Boo leen ne APR nu fël que foofu la maa waxee, wax ak dégg.
Waa léegi.
D'accord, acca.
Boo nee APR ñu fëlk, am na ñeneen ci réew mi ñoo xam te ne 35 % lañu.
Bariwul.
Ñoom APR lañu bëgg a dégg, donte bariwul. Foofu laa bëgg a ñëw.
Acca.
Ndax.